Ah, gis ngeen ko de. Waa, ñu ngi fii ci kër bàjjenu gox Tante Sira. Lii daal lañ fekk. Waaw, ku ñëw da ngay raxasoog saabu, say loxo set. Waaw, na saabu, ndox maa ngi ak saabu bi ak sel bi. Kii ma àndal nag ngeen di gis nii mooy
loxo yi.
Sama technicien bi lay wax Lamine Dieng. Raxasu ba mu set.
Loqati wey bu amul. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu di leen sant. Man la Sira Sow, bàjjen gox Diamaguène Guédiawaye, quartier El Hadj Ibrahima Kane. Ñun de suñu taxawaay mooy leen dugg ci kër yi di sensibiliser nit ñi, leen wax nañu war a jëfandikoo, ni ñu war a sete daal, ñu war a duggee ci affaire ci coronavirus ba Yàlla génn ci ak jàmm ak salaam. Xam nga fi mu nekk nii, affaire kii bac à laver yi ak saabu yi ak eau de javel yi, xam nga dañ koy gis télé yi ñu koy joxe. Fi mu ne kër goo dem ñu ne la xanaa joxuñu la ci saabu yi ak antiseptique bi, ndax joxuñu la pour nga joxe ci biir kër yi. Fi mu ne loolu la ñuy laaj, waaye da ngay di nga sensibiliser, dañuy dugg ci kër di sensibiliser, joxanteeg nit ñi, waaye foog ñu laaj la loolu. Loolu moom foog bu ci amoon kër gu ne nga jox ko benn butéel sax day baax, waaye nag comme loolu amu ci moom, ah, da ngay waar daal. Ñu ngi sensibiliser daal, ku ne daal yaa ngi defar sa bopp, ku ne daal.
Est-ce que nit ñi tamit war nañ xaar loolu?
Non, non.
Nit di joxe fële wala déet?
Non, non.
War nañ mën a xaar loolu.
Ndax ñun bu ñu demee di leen wax dañu bu kenn xaar dara. Ku ci ne yaa yor sa njaboot, yaa war jënd sa bac à laver, teg sa saabu, jënd sa antiseptique, protège sa waa kër. Waaye boo toogee ci gouvernement rek, gouvernement mënu satisfaire ñëpp. Ñii ñooy am rek, ñii duñu am. Te affaire bi sax defe naa joxuñu ñëpp, ndax ñun kër bi ñu demee mairie, maire Aminata Kanté woo nañu fi ñu dem, waaye bañ dem dafa ne woowul bàjjeni gox yi, ndeyu daara yi la woo. Mu woo jox ak imaam yi, ñooñ la jox keroog. Loolu tax moo tax muñ cee bés daal, mun ñoo bés ne nañu jox ñun bàjjen yi. Ñi ngi xaar nag, xëy na dinañ mas a amee, waaye ñi ngi xaar waaw. Maire Sam Notaire bi dem nañ fa, woo nañu fa, maire sax moo woote woon ñu dem fa, waaye ba ñu eggee dafa ne woowuma bàjjen yi, ndeyu daara yi laa woo ak pa imaam yi, yéen seen poste ñëwagul, buñ mën naa leen woo, naa leen woo. Poste santé aussi dañ ciy waxtaan, ndax dañuy def weer bu ne dañuy daje réunion toog di waxtaan, wala weer bu dañuy daje ñaar yoon réunion ñuy waxtaan ci yooyu. Fi mu nekk ni daal jàppalante fi ne yombul de. Bàjjen gox moom dëgg dëgg day liggéey ci volontariat, xam nga dañuy dugg ci kër gu ne def lu ne, waaye yombul, yombul. Ñii dañuy nangu, ñii duñu nangu. Ñun dañu bëgg nag ñoom ñu nangu, dañu bëgg population bi nangu. Yow lu biir àdduna yëpp, lu biir àdduna yëpp nga bëgg a toog bañ ne yow loolu amul te am na, dangay toog waxtaan ak moom rek, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ne ko ne gis nga dëkk sangam, gis nga dëkk sangam, gaa Sénégal moom déggoo fi kaaw dee, waaye feebar baa ngi fi. Dafa bëriwul nag, ndax nit ñi dañu jóg seen bopp, kenn toogu rek toog croiser les bras di xoole, dañ cey jóg. Fi mu ne ku nekk daal dañuy toog waxtaan ak yow, sensibiliser lu ñu mëne. Yaa xam nag, xam nga mag mu ne magum boppam la, yaa xam nga nangu, yaa xam nga bañ a nangu, waaye mbir moom mi ngi fi. Waaye léeg-léeg nga am kër yoo ko gis nag, am na kër yoo ko gis, am na kër yoo xam ne doo ko gis, ndax ku nekk ku ne jotewul loolu. Ndax yow tey jii mën nga teg sa paan bu ndaw sax, teg sa saabu ordinaire bu 125 bi nga def ko ci, toog raxas say loxo, xam nga loolu du la wàññi dara. Boo amee antiseptique bi nga def ko ci. Waaye nag du ñëpp am kii daal, du ñëpp. Waaw, loolu la daal. Nit ñi kay xanaa waxati rek, da ngay wax rek, chaque jour ñu ngi wax. Yow boo demee ci tuur yaa ngi wax, boo demee ci asos, boo dem xam nga li daje bi sax bëriwul léegi, ndax léegi boo ñun dañoo ragal daje, dañu daje ci biir kër yi wala ci biir ñu dugg ci biir néeg daje fa def li ñuy def daal di ñibbi. Foo dem da ngay toog wax rek, sensibiliser rek, fagaru leen seen bopp, day raxas seen loxo yi, di ci def antiseptique bi, góorgóorlu seen bopp, xool seen doom itam, ngeen bàyyi ñu bàyyi taxawaal ci mbedd yi, dugg ci biir kër yi di leen di raxas seen loxo yi. Ku ci amuloo liggéey nga dugg ci biir néeg jox ko kayam ne ko jàngal solution, kuy jàng, ku jàngul nga teg ko ne ko toogal si télé, xam ko du am jotug dem. Ah, noonu. Ah, man kay maa leen sant yéen ñi ma bett kay, maa leen sant yéen.